لك دار السلام رب وطوبى ليكن رب فيما سعدوني.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ci ndigalul Sëriñ Abu Muhammad di xalifatu Cheikh Muhammadul Mamoun, ñi ngi toog fii tey ci kanamu sunu kilifa, sunu sëriñ, Sëriñ Alxaaji Muhammadul Fadal Buso, di xalifatu Sëriñ Afiya Buso. Ku nekk xam ko ci alxuraan, ci ak taxoog moom akuk jàngaleem. Ñu ñëw fi nag ci ndigalul kilifa gi muy Cheikh Muhammadul Sëriñ Abu Muhammad. Mu ndigal nit mu jaarale ko ci muassasatu Daaru Salaam lil bahsi wa nashri al ilmi, muy ñi nga xam ne ñoom la dénk wàllu saqaafa ci lu aju ci Daaru Salaam, te Sëriñ Sam Mbàkke jiite ko ci coordination Sëriñ Jili Mbàkke moom Sëriñ Abo, ñu ànd ak Sëriñ Amidou Silla bi nga xam ne membre la ci, ñëw ci kanam sëriñ bi ngir am tuuti ay leeral yu aju ci wàllum njàngum kaamil Daaru Salaam, muy loo xam ne daa bokk ci li ëpp solo ci màggal gi. Sëriñ bi nag, Yàlla dogal moom jamono Sëriñ Muhammadul Mamun ba léegi mi ngi bokk ci ñi ñëw ci njàng mi. Suñ boroom dogal mu am ci ay xam-xam yu leer. Moo taxoon ñu ñëw nag jéem a taatan tuuti ci lu aju ci cosaanul njàng mi ak ay jaar-jaaram ba agsi fii mu agsi, ak taxawaay yi nga xam ne gis nañ ne Cheikh Mouhamadul Mamoun daan na ko ci taxaw. Kon ñu jox sëriñ bi rek taataan ci moom.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Amma baxdu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di sant ñëpp, di baal àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, te fas yéene jëfandikoo ndigal. Xam naa lu jafe lay doon nag, ndax ku mënta wax kenn waru ko wax loo, waaye ne ko Sëñ Basiiru waxe rek, def na Sëñ Abo nee na naa wax dara lu ma xam ci cosaanul màggal gi ak njàngum alxuraan mi ak doxin wi ak ñi ko jiite baag si fi ñu toll. Njël benn màggal gi, Seex Mudu Maamun mu wax Seex Ahmadul Muxtar ne ko bis bi la sa sëriñ bu baax ba, sa mag ja gane si woon, laa bëgg nga may ma ci ndigal ma di ko màggal. Bi mu ko waxee, Sëñ Gaawaan ne ko loolu di soo may naa la ci ndigal, soo ko dee def nag maay doon sa ndaw, maa la ko yëgle ci réew mépp. At moom fu ndaw dem rek ci turu Sëñ Gaawaan la fa demee, bu dee leer moo ko bind, bu dee yónnee moo fa yónnee. Bu mu noppee ci loolu nangul ko ba noppi, moom Sëñ Tuubaa ne ku muy liggéeyal alxuraan moo ci war a jiitu. Booba la Sëñ Gaawaan wax Sëñ Masamba ne ko mu ànd ak waa dëkk bi ñëw. Kon Touba mooy ci saanu njàngum alxuraan bi ci Daaru Salaam. Sëñ Masamba boobu moom rek amu fas ci ñi fi nekk, su xëyee ñu takk fas wi ànd, ñi ci des ànd ak moom dem. Bu ñu yendoo jàng ba takkusaan mu takkaat, ñu ñibbi si. Bu ñu xëyee delluwaat bu 5 fan yi mat. Noonu lañ ko jëfandikoo bu 5 fan yi mat. Booba lañ jàng ci 5 fan yi. Waaw, bu ñu tàmbalee njàng mi, Sëñ Seex Buso sama baay moo njëkk a jukki kaamil bi, di jukki di jox Sëñ Musaa Ka muy joxe. Ba njàng ma noppee, lañ jàng ci 5 fan ya 70 kaamil la. Loolu lañ jàng 5 fan, juróom-ñaari fan, 5 fan yi. Xam nga booba nit ñi bariwul lool. 5 fan ñu xëy di ñëw yendu ba ngoon jàng 70. Biñ noppee, Sëñ Gaawaan jox leen 30 dërëmi ngurdu. Nit ñi ne di yéem njàng mu bari mi ak xaalis bi leen Sëñ Gaawaan jox, ndax boobu loolu xewagutoon.
Loolu nag ca lañ nekk di dox ba léegi, di ko toppatoo boobu ba léegi. Waxtu bu nekk bu waxtu bi ñëwee ñu àndandoo di jóge fii di fa dem. Waaw, ku bi ma cee dem man oto man maa ngi njëkk a jàngi 1900, waaw, 63. 63 laa ci njëkk a jàng, laa ci njëkk a dem man. Booba caaween laa nekk rek bu faati dem. Suñ xëyee ñëw jàng, bu ngoonee ñu bu ñu wàccee doxaat ñibbi ba njàng mi àgg. Bu ma jógee foofu itam ñibbi si kër Baay Sëriñ, mu dema yebal may ànd ak gone yi fi daa jàng di dem. Ci jamono booba dañ daa def bu ñu xëyee jàng si, boo bàyyi Alaaji Géey moo yoroon barab ba ak kaamil yi. Boo jàkka ja fa nekkoon borda seng la, borda seng ba ca lañ daa yendoo jàng. Waa Daru Salaam ñu di jàng ci barab bi. Suñ ko defee ba jàng bi mu noppi, suñ xëyee mu dikkee maay dem ñu wàññi kaamil yi jox ma ak laltu yi barax yi nga xam ne dañ ko daa ñaw ba mu gudd lem ko, ñu yenu andi tàllal, ñu toog mu wàññi, ñu wàññi téere jox ma, ñu yenu ko andi. Suñu wàccee ma yóbbuwaat ko, ñu wàññi ba mat ba màggal gi àgg. Li ci des nag moom mooy ñi nga xam ne jot Yàlla dogal nañ jot koy jiite. Sëñ Seex Buso moo ko njëkk a jiite. Sëñ Masamba moo ko njëkk a jiite. Gannaaw bi sëñ Seex Buso tege ci, bàyyi sëñ Buso Elimaan, sëñ ma Talib, sëñ Aliou Ndiaye, sëñ Ndiaye Gede, sëñ Aliou Ndiaye, sëñ Abdou Samad, sëñ Mamir Mbàkke, ku ñuy wax sëñ Seex Kanji. Bi fi sëñ Seex Kanji jógee lañ ne ma toppatoo ko. Booba jamono si Modou Rokhaya la. Waaw, yor nañ ko ab diir jamono si Modou Rokhaya. Bi sëñ am nekkee itam maa ko daa toppatoo ba ci sëñ Abo mii. Sëñ Abo nag bi mu dikkee dafa fekk fi mu yemoon mu sof ci lu bari, ndax da ko yaatal ba ñëpp bokk ci, ñëpp rek ne ñëppay ñëw. Waaw, bu fekkee fukk daa ñëw, léegi daanaka junni dana ñëw. Loolu nag yaatal la, te nit lu mu nekk da koy yaatal, ndax ku wàññi, ku yokkut yaa wàññi, te yokk na ko, defar na ko, te ñëpp sawar nañ ci. Waaw, kon nag liñ ci wax daal du mënta bare noonu. Waaw, ndax lii ak leeral la goo xam ne mën naa am ñu bari mokkaluñ ko noonu. Waaw, xëy na yàgg nañ ci waaye duñ ko mokkale noonu, ndax moom booba ay maga ñoo daa ñëw, ñu jóge Gede, bàyyi sëñ Awa Sow, sëñ Matar Aminta Njaay ak ñu bare bare, sëñ Modou Awa Soxna, ñu ñëpp booba dañ daa jàng si, ak ñu bare bare ci ca mag ña fa nekkoon. Saa buñ xëy si mu leen tooñ ne diw yow de démb ñëw xanaa da nga amul, dama da nga amul njël, yëkkat dara jox ko. Te booba tam jamono bi ñu jëfandiku mag ñi dañuy daje ci néeg bi, mu toog ci lal bi, xam nga ab socc laa yor, kenn ku ne ma tooñ la. Waaw, di ree rek. Waaw, doxin woowa nag jógu fa ba tey, daa yokk waaye jógu fa. Waaw, li ci dolli ko itam moom suñ gaawaan yaakaar naa fekkee ko lu bari, def naa fekkee ñaar la wala ñetti ëpp ko defe naa. Waaye mu màggal moom màggalu si Moodu Maam moo ko ñaan di ci liggéeyal suñu gaawaan ak suñu Tuubaa. Liñ ciy dénkaane nag moom mooy màggal gi ku ci jàng alxuraan war nga koo fonk te sellal ko, ndax kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci alxuraan war nga koo fonk te sellal ko kemtalaay la nga man, te bañ cee wut dara lu dul sellal ko rek ngir jëmmi Sëñ Tuubaa mi ngi koy defal. Waaw, ndax am na boo xam ne Sëñ Moodu Maamun dañ koy soow naa ko gone yi jóge Tuubaa duñ jàng, dañuy bëri, dañuy def lii, wax wax ba noppi mu ne leen ndax kaamil bu nekk danañ ko ubbi, ñu ne waaw. Kaamil bi dañ jàng wax bismillahi rahmaani rahim, ñu ne ko waaw. Mu ne ku xëyee Tuubaa ñëw Daaru Salaam ubbi kaamil wax bismillahi rahmaani rahim kenn mënu ko fay. Tey ko amul gone gu jàng doo am mag mu jàng. Waaw, gone yi daa jàng ñoo fay dem ba léegi, ñooy jàngale ànd ak gone yi ñu jàngal ñu defa dem, mag ñu jàng tun dem ñu fi woon. Waaw, kon nag nañ ci góorgóorlu baax te fonk bu baax a baax a baax. Lu ci waaye fas rek mën na ko am, ak lu mën a doon rek mën na ko am, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom amul tànk gannaaw, kanam rek. Ndax ne Daaru Salaam meloon booba ak ni mu mel sore na lool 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 lool. Waaw, booba Baye Yeri Jaxate moo fa daa nekk, te suñ liggéey mu mën a tooñ lool, ku nekk mu coq ko ba suñ mën moom am ci moom yoon. Waaw, ak mu ba yoroon jeer ba kooku te amoon xorom la.
Moo daa arrêté saxaar geek di ko may mu départ. Ba bàyyi es gi moo yoroon téere yi. Suñ dikkee jël ko, bu ngoonee ñu delloo. Waaw, bàyyi jàkka lañ ko daa wax. Boo jàkka ñu jàng borda cinq la. Fii jumaa ji nekk. Borda cinq la. Gannaaw bi la ñu def mbaar mag ñi, mbaar mi la suñu mbir maamu def gannaaw bi. Nga xam ne ñëpp mën nañ cee daje. Ñenn ñi di jàngee ca bordaas ba. Ñun naka jekk ca bordaas ba lañ daa jànge. Kon nag liñ ci dénkaane moom mooy nañ ci góorgóorlu bu baax a baax te fonk ko te fas ci liñ bëgg lépp te xam ne tey ak ëllëg mën na cee defaroo. Ndax dañoo waxoon ne Sëñ Musaa Ka nee na bis bi laay màggallu, moom laay woote, waa ji ko màggal màgg dee ko màggal. Bis bi laay màggallu fii Daaru Salaam, waa ji fi ñëw buy dellu am xayra maraam. Bis bi laay màggallu mooy sama bis fa Yàlla, bul ko wute. Loolu nag kon jar naa ñëw, jar naa ñëw. Ku ci dem daal li nga bëgg danga ko am. Te ñi ci daa dem de rëccu wuñ ko, rëccu wuñ ko de. Warkal warkal, ñoo ngi sant ñëpp te ñaanal sëñ boobu mu yàgg fi lool te lépp yokkoo ci moom, te suñu Borom defal ko wér, sàmm ko, te Sëñ Tuubaa nangul ko te nangul na ci biir nangoom nga. Warkal waaw, jërëjëf.
Kàddu yi tënku na, leer na. Liñ ci yitte woon a xam, xam nañ ci lu kawe suñ njort, ndax cosaanul kaamil yi xam nañ ko, xam nañ it ci ñi nga xam ne ñoom la jaar ñu jiite ko ba agsi ci yow, ci ñi nga xam ne ñoo daan jóge Touba. Xam nañ it tàmbali bi lu toll nan lañ jàngoon ak yan kilifa ñoom ñoo ko ŋànkoon, ñoo ko saytoon. Kon day mel ne kilifa yoonu murid yëpp ñoo daan àndandoo di taxaw màggalu Daaru Salaam. Kon ñoom ñëpp amoon nañ yëg-yëgub ne ñoo ko bokk, daan ko ànd ak Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbacké. Kon yaakaar naa ne jariñu nañ bu baax a baax a baax ci kàddu yi te tegu ci xam-xam bu leer, ndax fekke moom dafa amul lu ko mën a wuutu. Te itam dénkaane bi mu ci dénkaane ci mujj gi, ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax rek ci yi am ci pas-pas bu wér, ndax mag ñooñu pas-pas rek lañ ci daan doxe. Te lu ci maanaam rawante gi daal mi ngi aju ci pas-pas bi, rawante gi mi ngi aju ci pas-pas bi, ndax wax nga léegi ne ña ci nekkoon te am ci pas-pas kenn rëccuwu ko. Kon loolu ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, muy ndénkaan boo xam ne danañ ko jël, te yaakaar naa ne képp ku ko déggit da nga ko mën a jariñoo bu baax. Ñu ñaan suñ boroom yàggal taxawaay bi bu baax a baax, wéral yaram wi, fay leen bu baax ci barke Alquranul Karim. Sëriñ Abu Muhammadin, ñu ñaan suñ boroom yàggal ko ci suñ kanam, may ko ak wér, mu yàgg taxawu liggéey bi bu baax a baax. Jërëjëf. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
لك دار السلام رب وطوبى ليكن رب فيما سعدوني.